Livreur bi 8 heures la ma yee. C'est vrai, Awa ñu ngi may jox suukar koor, mais bu ma yee 8 heures, ma naan ko 6 heures laa pare, faale wu ma.
Waa ji.
Dinaa ko dóor de.
Ngom ñaak sax Kaolack la dëkk. Ngom ñaa yàlla na gudd fan.
Yóbbu ko Fatick taal.
Fatick waaw.
Yóbbu ko Fatick.
Kaolack laa ko yóbbu.
Nga ni Ngom ñaa meilleur.
Meilleur, dama ko fàtte léegi nii. Kenn du moom.
Meilleur, waaw.
Fi ne. Dama koy takkal njël njël njël. Photo Ngom ñaa laay dugal.
Ku la sañseel?
Tipi collection Tipi.
Style ñoom chose ñëw. Yéen a ngi màtt seen géej nag.
Mais li nga Jaune aussi.
Jaune bee ngi ñëw.
Poussin yaa nga fële.
Laala ma jaune bi, laala ma jaune bi, laala ma
Ndeysaan, du xaar sax ñu laal ko. Mais moom day bàyyi.
Bàyyi Modou.
Poussin, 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 poussin.
Nag jaune poussin laa laal nii nànk nànk. Boo paree ñëw ci bijou yi, bijouterie La Solution. Graciela, monsieur et madame Niang. Make up pin up glam. Ah, ma wane gold.
Monsieur et madame Niang.
Baye Modou.
Adja Thiam. Massa Tak Massa Yer.
Yow bu ki la ñëwal jàppale. Voilà, make up pin up glam. Indi ma yeggali liggéey bi, dem jël sama gars yi, ñoom tonton Gar mi, foog ñu wax ma ku leen sañse. Tonton Gar mi, waxal Mamadou Ndiaye ku la sañse.
Mamadou Ndiaye, kan moo la def loolu? Kan moo la defal nii?
Man Tipi moo ma defal nii, mais yow la ñuy laajte kan moo la sañseel.
Man de dëgg dëgg mbay, Mamadou ñu kii rek, Mamadou Ndiaye.
Mamadou Ndiaye.
Sam Couture.
Waaw.
Sa turandoo moo ma sañseel. Moo ma defal tout blanc Ndiaye.
Waaw, boofu ci ngor. Père boofu ci ngor. Wax ñu sañse bi rek.
Bu meeboo rek def.
Wax ñu sañse bi. Wax ñu sañse bi.
Kon meebu daal affaire rek.
Bu meeboo rek def na mbir.
Kon Xaadim Mbàkke yu fay rek.
Xaadim Mbàkke yu fay.
Ñoo may sañse.
Waxal ko.
Ziar nañ ko Xaadim Mbàkke yu fay.
Ah.
Yàlla jàmmam yàgg.
Moo sañseel yow tamit.
Ci daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Moo la sañseel yow tamit.
Ah, man nag Fawzeyni Couture moo fi jaar, waaye ki ma sañsal ngay laaj, Mamadou Ndiaye. Yow may ma 2 seconde rek. Madame Sey, Marème Dem, Marème Dim, madame Sey, 77 543 64 56, Sicap Amitié 1 moo fi jaar.
Mamadou Ndiaye ma yeggali, da ngaa soxla. Yacine, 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 Yacine.
Ça, c'est les voiles prêts-à-porter de Tolina.
Lii neex na pour julli de.
Donc, ak pour dem fu la neex.
Te dafa rafet pour julli, Yacine. Julli da ngay sañse.
C'est une nouvelle collection avec des talons et tout, voilà.
Magnifique. Mado, yii li rafet na. Yii li ku la
Bijou, maak yow amuñu photo da nga xew nag yow, chaque année da ngay
sañseel, ku la sañseel. Rafet na de.
Sama dëkkandoo bi fàtte naa sax.
Tissu bi ci boppam a rafet daal.
Dafa yàgg.
Dafa yàgg. Mais mi ngi mel
Sañ tam xarit la woon, dama ko beesalaat.
C'est très joli, magnifique.
Coiffure. Alors les catholiques, la communauté chrétienne, man mii ngay ñëw ñu defaral la, génneel la baby hair.
Suba ku may coiffé.
La communauté chrétienne, je vous invite, le salon sera ouvert, ñëw leen ñu supprimer leen lii.
Ñu ciblé bi ñëw.